Sonko mën na nekk candidat ci atum 2029. Loolu di kàddu Moussa Tine ci Walf Quotidien, moom mi jiite Alliance Penco, xam-xamam màcc jëm ci wàllu yoon. Moom Moussa Tine ne Sonko mbir mi mën na bañ a jafe ci moom, ndaxte Assemblée nationale mooy ki fa ëpp doole te gars yi moom la ñu àndal. Bu soppee article 29 ak 57 bu code électoral bu Sénégal rek, loolu da koy ibbil buntu ngir mu doon candidat ci atum 2029. Waaye nag du ko defagum léegi, ndaxte bu ko defee day yombalal mbir mi kii di Barthélémy Dias, ndaxte moom Barth, bu dee article yooyu la xoolaat nañ ko, mun na jotaat toogaayam ca Assemblée nationale, doonaat député, te Sonko du ko yombal. Loolu di kàddu yi Moussa Tine ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Ginnaaw génnuk Ousmane Sonko jëmee ci Diomaye Faye, yéenekaay bi di Point Actu ne jamono bi Sonko ak Diomaye ne tekk bëgg a fay coow li, dafa mel ne base bi ci dàtt bi ñenn ñi ëppal nañ ba bëgg a xamb taal bi. Bokk na ci ñooñu Bilal Diatta, maire bu Kër Massar Sud. Yéenekaay bi di Point Actu ne Bilal démb conférence de presse bi mu naroon a amal, Sonko dakaa yëg naka Bilal yamal te yegsil ca primature. Ginnaaw ba Bilal Diatta yëkkatee ay kàddu di fàttali Jomaay ndaw la faatu woon ca Kafountine, ca la ko Sonko na ko Bilal tëjal sa làmmiñ, ndaxte mën naa wax lu ëpp ci digganteem ak Jomaay. Ginnaaw kàddu yi Ousmane Sonko ak yu Jomaay, mu mel ne lépp delluwaat na mel na meloon, maanaam Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, ndaxte ba kii di Jomaay di daje ak président bu Bénin, kii di Ousmane Sonko mooy ki ko gunge woon. Te ku xool seen kanam yi ni mu naayee woon, mooy wane ni Sonko mooy Jomaay, waaye Jomaay mooy Sonko ba léegi. Waaye ñenn ñi ñi ngay mel ne kuy xamb taal bi, bokk na ci gan gi di Yeewu Bay di Bokar Diouf, bokk ci coalition Jomaay, nee na Jomaay la faral, yàq lu ne Ousmane Sonko. Moo tax may mën a jéy ak ñi mu àndal ci mbootaay jigéen yi bokk ci Pastef nee na Bokar Diouf mi naan ci coalition Jomaay la bokk, nan ko dàq ndaxte du nitu jàmm. Jàmm nag doxul ci diggante Abdourahmane Diouf ak ñii di étudiants yi. Ginnaaw ba mu waxee ci rationalisation ci yenn ci yoo xam ne ñii di étudiants yi dañu ko amee, mu ne nañu ko wàññi ci ay ngëneel. Kii di Khadim Diène nekkee ci université Assane Seck ba nekkee ca Ziguinchor nee na bi mu déglu Abdourahmane mbete ab businessman. Adama Sow Kébé nekkee ci université bu Thiès ne Abdourahmane kay liñ doon xaar ci moom mooy mu yokk ngëneelu étudiants yi, waaye lañ jotoon a am ci yeneen ak nguur mu ne da koy wàññi, xel xalaatu ko. Moo tax Serigne Gakou Aïdara ne kii di Abdourahmane Diouf nit ku yéeme la, ndaxte jamono ji mu wax naan étudiants yi nanu rationaliser ngir yaxanal alalu réew mi ci université yi nekkee ci réew du Sénégal, ma nga toog ci hôtelu 5 étoiles naan day wax waxi rationalisation, te nag kuy digle cangaay da nga caa jiitu. Njàng moom la sax ci la kii di Ousseynou Gueye ci Walf Quotidien ne ngir mën a doxal vision 2050 di nisar ak ëmma gi kii di Sonko ak Jomaay am fii ak atum 2050, loolu bu dee ni bëgg nañ kaa doxal, faaw njàng ak njàngale mën cee bokk ci mim réew di Sénégal, ndax xam-xam ci la lépp tàmbalee. Li ñu yéenekaay bi di Enquête xamal mooy armée française ña ngay dem di takk doru France yi nekkee ci mim réew di Sénégal, amoon fi ay base, dëkkuwaay yooyu ñu fi amoon. Yéenekaay bi di Enquête ne ña nga doon dem benn ak benn, waaye léegi daf mel ne bu jeexee rek jeex na, maanaam clap de fin ci toogaay yooyu le France tooge woon ci mim réew di Sénégal. Bokk na ci Tëngéej, Hann ak port bu Dakar. Waa France delloo nañu base yooyu le ginnaaw ay at yuñ ci ne. Christine Fages ne na tëj yooyu la ñu tëj base française yi fii ci mim réew di Sénégal ibbi na yeneenu bunt ci diggante Ndakaaru ak Paris. Dakar ak Praia di capitale bu Cap-Vert ma ngay gën di jege. Yéenekaay bi di Le Soleil ne président bu Cap-Vert di José Maria Neves moo doon ganu Bassirou Diomaye Faye. Ku ne li nga leble rek moom lan lay fay. Moustapha Diakhaté mi fi doon wax naan booy Pastef yi ñin ñan leen tëj, ñu ci war a rey ñu rey leen, moom ma ngay bëgg a dee ca kaso ba. Yéenekaay bi di Source A ne moom Moustapha Diakhaté ak Bassirou Fofana démb la leen waroon atte ngir ñu xam fa lay mujj ak tuuma yin tuuma seen kaw, waaye dinañ wéy di xaar ci kaso bi ba 23 ci weeru juillet atum 2025 ngir ñu xam fa lay mujj ak yoon. Yéenekaay bi di Source A ne loolu nag neexul seen ku njaboot, waaye teg seen avocat mer nanu ba jooy sax moo leen dese, ndaxte li waral saa su leen bëggee atte rek bëttal ko mooy gerew liggéeykat yi nekk ci wàllu yoon. Boobu le gerew, yéenekaay bi di Le Quotidien ne ma ngay bëgg la jël ñi caabi féete ginnaaw, ndaxte bari na ci ñoom ñoo xam ne da leen a waroon a atte, waaye dàq nañ ko ba jëmi jamono. Bokk na ca ñooñu Moustapha Diakhaté mi wéy di des ci kaso bi. Moom Moustapha ne du sàkku ci kenn mu bàyyi ko. Jël na nag ab leetar bind ko ñi di magistrat yi, mettitlu ni ñuy doxalee ci dossier am, waaye nag nee na du tax mu tàllal kenn loxo di ko ñaan wala mu koy jéggalu. Nee na dee ci kaso bi mooy li ko gënal. Wute loolu ak Farba Ngom ak njabootam, ñoom li leen gënal moom mooy génn. Libération ne Farba ak njabootam ña ngay xaar fan la yoon di mujj ak ñoom ginnaaw ban leen takkalee ay bracelet électronique te parquet ne àndu ci. Li mu bëgg mooy ñu dóoral leen mandat de dépôt. Ki nekk ci mandat de dépôt di Farba Ngom, ay avocat am di sàkku ñu neenal ab procédure am. Yéenekaay bi di Libération ne 23 ci weeru juillet atum 2025 la ñuy xam Farba ak njabootam fan la ñuy mujj ci kanamu yoon. Laale baaxu góor la, buñ ko waxee sunu xel dem ci làmb ji ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak kii di Siteu. Moustapha Gueye, le tigre de Fass, Ma ngay jàngat boobule combat ci yéenekaay bi Tribune Sport. Tapha ne boobule combat képp ku ko yombal Balla Gaye yaa ngi ko koy xañ, ndax combat la boo xam ne nañ ci bàyyi xel de ci ëllëgu Balla Gaye numéro 2, ndaxte carrière am la tey la nii. Ñu ni ko nag ci digganteem ak Siteu, Tapha kan mooy daan? Mu ne boobule combat képp ku ne le diw mi mooy daan rek dafa fekk ni rek dafa far, maanaam comme ni ñu koy waxee ci làmb ji noonu la ko Tapha analysé 50-50.
Mangoog Omar Bun Xataab Gueye, gaal dem na géej ci googule combat, ñu ngi koy jaajëfal, moo ñu doon faram-fàcceel.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag fawul folowut, bu fekkee jokkoo ngeen dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool, képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci, am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki muy wàllu passeport Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la, numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom Yàlla na sa aajo faju.